Ca mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee, nee naa leen tey moom ndaanaan yi làqu woon yëpp feeñ na, feeñ nañu tey. Waaye nag dañu fi fekk benn ndaanaan bi nga xamante ni yàggul dara gisoon nañu ko, muy mère Xanju. Mère Xanju nag, ah, moo fi joué woon Xanjoog Nate. Mère Awa Diagne am na xaalis parce que def na 39 ans Italie, ñibbisi na, am na xaalis, macha Allah. Maman ma.
Ah, man de xaalis bi ngay wax de, wax dëgg Yàlla gisaguma ko, ndax yéen bu dee Dakar Buzz rek, artiste du ñu am dara, ndax interview gratis, interview merci rek. Tey nag suñu journée la.
Amul xuloo.
Waaw, tey moom suñu journée la, moo tax du ma xuloo ak yow laal.
Ayca, ban yëg-yëg nga am, yaay booy, ci seen bés bi tey?
Bés bi moom, wax dëgg Yàlla, muy le 27 mars, ñu jokleel ko artistes yi, maanaam journée mondiale du théâtre. Ah, ñun nag bu artiste Sénégal def na suñu wàll, ndax tey ñun ñëpp xëy nañ dañu Sorano, jóge fa dox ba pale, wàññeekuwaat ñëw fii ci Arcos bu Pikine, fi la ñu yendu. Vraiment jigéen ñi seen taxawaay rafet na, góor ñi seen taxawaay rafet na, ndax bés bii dañ koy màggal, ndax théâtre liñ naan théâtre kat, xam nga théâtre kat la ñuy woowe, waaye nag ah, boo xoolee fii yëpp ak suñuy tëni, xam ne théâtre kat ci tey jii moom, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na. Te li ma ci gën a neex mooy Sorano bañ defee ouverture am, jóge fa dox pale, ñëw fii Arcos bu Pikine, fi la ñu yendu. Directeur général bu Sorano moom, ñun ñoo yendoo, ñoo añandoo. Directrice des arts, mu nekk direction des arts, Khoudia Diagne, ñoo añandoo. Donc ñoom oyof googu ñu oyof di bunge artistes yi, dañ leen di ñaanal rek ñu continuer ci lancé boobu, ndax moo nañ def seen ouverture ñibbi seeni kër, mais dañu accompagner ba fii ci Pikine, toog yendoog ñun, añandoo, te ba léegi ñibbeeguñu. Donc loolu jara sant Yàlla la. Te bés bi it, boo xoolee ni ñu koy màggale, mooy di gën a ñaax nit ñi, di gën a ñaax artiste comédien yi, muy góor di jigéen, rawatina jigéen ñi nag, rawatina jigéen ñi, ndax la may wax toujours rek, jigéen lu ko xajamal dafa gaaw. Donc rôle yu bare ñu bañ di ko def tey, rafetal rafetal colin yi, rôle bu nekk nga jox ko colin ba mu laaj, du dëgg. Te it sa tàng xam foo koy teg, ndax fa nga yegg man yegguma fa, ndax lii daf li ma koy waxee rek, archive la, lu ñuy denc la, ay fukki at dañ koy génne. Kon nga def ci bay wu rafet, colin bi rafet, kàddu gi it nga war ma ko, ndax kàddu danga koy wodd. Boo ko woddee, wormaal ko, kiy wax, kiy déglu dina xam ne yow lii nga bëgg a wax ci njekk ak teraanga nga ko waxee. Moo gën wax ju teggi. Dafa wax joo xam dafa xaw a teggi da, xaw ma naka, voilà, rafet, ndax ñëpp lay seetaan, ñëpp lay seetaan, ñëpp lay roy ci yow. Te royukaay dafa war a rafet, royukaay dafa war a joxe le bon exemple. Donc loolu daal laa amoon lu ma ciy wax, gën a ñaaxaat daal sama mbokku jigéen ñi. Góor ñi seen taxawaay rafet na, góor ñi seen taxawaay rafet na, wax fa dëgg Yàlla. Suñu càmme ñi taxawoon nañ ñu bu baax, ñu leen di gërëm, ñoom it di leen sant, waaw.
Mu nekk lu am solo, comme ni nga ko waxee rek, yu ci bari daaw ñu ko gis ci théâtre bu njëkk, léegi la ñu koy gis. Comme ni nga ko waxee rek, daal di dolli xale yi, yedd xale yi, parce que Olof nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fan nga toogee. Mais tey ñu ci bari ñu ñuy wax ay théâtre kat di leen seetaan ci série yi, boo xoolee tey ñu bari ñëwuñu fi tey.
Ah waaw, ah xëy na ñoom ñoo xam ne tax ñëwuñu, mën na am aussi am na lu leen gàllankoor, soxla beneen bu ñu doxi, du ñëpp mën a teewandoo. Mais ñi nga xam ne daal man xam naa leen, ñu nekkoon ay troupe, yàgg ci métier bi, def ko passion, mu nekk amour ci ñoom, tey ñoo ñëpp teew nañ fi. Ñàkkul nag ñenn ñi aussi dañuy am empêchement, parce que ndog-ndog du ñàkk ci doomu aadama, ndax yow yaa ngi wër sànq ba tey fu artiste nekk luqati nga ko, ancien yeeg ñu bees yeeg ñëpp luqati nga, ku ne ku nekk laala luqati nga ko. Donc yow war nga xam ku ñëw ku ñëw.
Mu nekk lu am solo, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, yan kàddu ngay dénk Leyti, moom mi nga xamante ne gis nañ ko ni ren dafa dajale artistes yëpp, Arcos yëpp?
Non, Leyti moom, Leyti Fall moom, mention spéciale. Leyti mention spéciale, ndax Leyti bi ñu waxee journée mondiale Du théâtre dafa ne restauration bi moo koy jël. Donc artiste Sénégal yëpp tey tase nañ fii Arcos Pikine, nga xam ne moom moo leen jiite. Añ nañu ba suur, dara jeexul. Leyti ba léegi gisuñu ko mu toog lekk, mu ngi dugg ko génn rek di servi. Lekk ngeen fii, lekk ngeen fa, lekk ngeen fa, ndax lekk ngeen ba suur, ba léegi talul lekk. Donc Leyti dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak wérle, tal ak tal, te Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu Arcos Pikine, ndax ñaawlu ci dara, dafa defar. Te Leyti day boole ñëpp. Arcos bu woote Leyti dem fa, Arcos bu woote Leyti dem fa. Pusoom daal la yor di ñaw, ku baax la. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, Leyti Fall, Yàlla na ko Yàlla may wér, wérle, ba mu yegg fa mu bëgg a yegg ci aar bi. Yàlla na ko Yàlla.
Gis nañu tey li ngeen gën a jàmbat ministre bi bokk na ci dëkkuwaay ak mag ñi nga xamante ne bu ñu feebaree am fu ñu fajoo. Ñu gis ñu ci bari bu ñu feebaree ñu leen di kattal. Ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Lu metti, lu metti laa ci am, ndax artistes yi dañoo sonn. Artistes yu bare fi ne lu yaas ak leen di bëgg a rey. Artistes yu bare ordonnance ak leen di bëgg a rey, duñu am sax luñ ko jënde. Donc état bi war na xool naka la mën a jàppalee artistes yi. Nee nañu gaa am nañu maanaam kiiwu médical boo xam ne da ngay verser 7000 francs, mais ñu bare yëguñu ko pour mën fay verser pour ñu maanaam couverture médicale. Mais nag bu ñu sañoon daal, état bi gën a dimbali artiste comédiens yi, ndax artiste comédiens yi li ñu am barewul, li ñu am barewul. Donc ñoom ñëpp dañoo coono, lu yaas ak leen di bëgg a rey. Bu ñu mënoon, xam naa du matandoo ñëpp, waaye am pàq bu ñu may ñu mën fa au moins sax ñu tudde ko cité des comédiens, ndax mu xaw a tane. Bu dee ordonnance, ku feebar di nga sonn, ndax fii nekk na réew moo xam ne seen plateau médical dafa des. Ku fi feebar boo yorul dërëm dee nga, teg nañ la ci jaat. Dërëm rek moo fi jàppale nit.
Yaa ngi ci xam ay artistes yoo xam ne ñu ngi feebar mais amuñu dara dara lu ñu fajoo, ak ñu xam ne ñu ngi leen di génne.
Ah, du ma ci lim kenn, ndax yow yaa ma gën a xam artistes yi feebar. Du ma ne diw feebar na, diw feebar, diw feebar na, mais ñu ci bare feebar nañu ba génn àdduna. Xëy na aide bi ñu am, bi ñu koy am, c'était trop tard, c'était trop tard. Ndax ku yuuxu da nga yaakaar wàllu, ku yuuxu da nga yaakaar wàllu. Foo ñu yuuxoo booba maladie bi gagné na leen ba aide bay ñëw, fekk booba sonn nañu ba Yàlla def li gën. Loolu nag ñun artistes yi aussi war nañu dajaloo suñu biir, jéem a xoolaat nuñ koy doxalee. Suñu doléance daal jébbal nañ ko président de la ministre de la culture, mu yeggee ko le chef de l'État, ne ko ñun artistes yi sonn nañu, sonn nañu. Bu ñu mënee jàppale daal, gën ñoo mën a jàppale ci fonds d'aide bi, danañu arrangé, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, ñoo ko bokk laala, ndax yow moom yaay loolu.